Julli sëlmal si ngën ji mbindéef sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu képp kenn si yéen, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wàccee fi jàmm ak mboolem réewu jullit yépp. Di jël suñu njaal di ko jébbal mboolem mbokki ñi nga xam ne ñoom ñoo fi wàññeeku si ayu bés bi ñu nekk. Ñu mën si tudd ki nga xam ne moom mooy Vieux Seng Faye, du Njaay Kumba Rose, suñu papa yooyu le, waaye itam ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Makhtar Kuyaate, di borom kër si ki nga xam ne moom mooy Soxna Ngone Nduur, bokk ci kër gi fa tabarakallahu, di leen massawu, di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala ñooñu fi jóge, yal na leen Yàlla yërëm, yal na leen Yàlla jéggal si barke alquranul karim, si barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni dellu sawaat nañ ak yéen comme ni ngeen ko tàmm di amee bésu aljuma bu jot, ànd ak sama yaay, sama xarit, sama lépp si gàttal, Xajja Fatou Bintu Diop ak bulom bu rafet boobu, macha allahu, nga xam ne ku ko gis sopp ko ndax xam-xamam, waaye itam nag yaatu dënnam fa tabaarakallahu, waaye itam ak ki nga xam ne suñu beneen wayjur di suñu goro soxna Fat Kan, ngeen min ñu àjjuma yépp fa tabaarakallahu, ñu ànd ak yéen si waxtaan lépp jëmale ko si wàllu waajtaay li nga xam ne moom mooy juróomi ponk lislaam bi nga xam ne farata la si bépp jullit boo xam ne mën na ko, te moom mooy wàllu aj. Kon du ñu guddal, dañu jël kàddu gi jox suñu yaay booy fa tabaarakallahu, ñu daal dee tàmbali waxtaan wi. Yaay booy, ummi, tafaddali mashkura.
Shukran jazilan. Auzu billahi samil alim min alshaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa nusalli wa nusallimu ala man arsalahu rahmatan lil alamin wa ja'ala diinahu wa shari'atahu xaalidayni hudan linnaasi ala marri alqurun. Ayuha almushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sama doomu xol, doomu jàmbur, maa ngi lay delloo nuyoo di la fay, ndax nuyoo sunna la, waaye fay nuyoo farata la. Fa iza xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi ahsana minha aw rudduha. Yal na la Yàlla dellu dolli xéewal ak taranga ak yow, sàmm la, sàmmal sa njaboot ak mbooleem koo xam ne rek yaa ngi toog ci sa Télévision Futurs Médias, jàkkaarloog moom fii ci biir réew mi ak si bitim réew. Di nuyu sama rakku bopp, sama doom, lépp laay boole, muy Seyda Fatou Kane bu Alfalaax, man laa koy dàkkantale, ndax macha allahu taala Fatima yi dañoo bëri, waaye Fatima bu nekk buñ nee Alfalaax fële sa Pikine, ñëpp kontaan, macha allahu taala. Bu Pikine, yaayam ak ay waajuram ak ay mbokkam yëpp, ñu leen di nuyu, di leen ziar. Oustaz Assane, damay sof rek sama njaal ci si njaal bi nga def, benn sax doy na, ndax njaal fardu kifaaya la, su ko kenn defee rek yóbbaale na géew ñëpp. Waaye xam nga ku mel ni Mbaye Gueye Faye dafa nekk suñu càmmeñ, su doomam caane nag di nekk sama xarit, sama soppe, ma nekkoon jàngal ko. Kon man caane laay jaale maamam chéréem boobu dem, maa ngi ko koy jaale bu baax.
Macha allah.
Caane, yàlla na la sa maam déddoo jàmm ak salaam.
Amin ya rabbal alamin.
Di ko jaale Mbaye Gueye Faye, nga xam ne suñu càmmeñ la, ku baax la, ku ma sopp la, ndeysaan, toujours dafay feeñal cofeelam ci man. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Oustaz Assane, dafa mës a ànd ak benn waay, waa ji ne ko: gis nga diw mii, dama koo bëgg sama xol. Yonent bi ne ko: demal nga wax ko ko. Kon ndekete boo bëggatee nit da nga ko koy feeñal, wax ko ne ko yow dama laa bëgg.
Macha allah.
Loolu mooy li nekk suñu digganteeg moom, ndax mook suñu patron Alaaji Youssou Ndour, moom it kenn gënu koo am mitit ci fan yi. Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose nag moom, Sénégal, àdduna bi yëpp lañ koy jaale, rawatina njabootu boppam. Am na doomam joo xam ndeysaan ak Fat Sam ñoo nekkandoo woon ca New York. Xam nga oustaz, demoon naa fi di immigré ji, waaye damaa def 6 mois, tuur ya daanu, ma daw ñibbisi. Léegi nag ndeysaan ñoo dëkkoon, mu nekk njaboot gu baax, rawatina barki démb bi may seetaan ci benn télévision, doomam bu jigéen bi doon jàng alquran tajwid boo xam ne macha allahu taala, papaam bég, yaayam bég. Man tamit kooku dama ne man ku nekk kii sa cër ca kër ga moom ngay jaale. Kon doomam boobu nga xam ne dafa mel ni xufaas la, parce que nu mu doon jànge xaafisa la, macha allahu taala, jàng-jàngin bu amana rasul boo papaam kontaan. Ma ne kontaan te bii rek, waxuma dara lu mu def, mais lii rek mun na ko yóbbu àjjana yëgën a kawe, dëkkal ko yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñoo ngi koy jaal mbokk yëpp yi tamit suñu sëru bopp Adja Ngoone, borom Këram gi moom tamit li olof yi di wax rek, yàlla na ko dëddoo jàmm ak salaam, te itam yàlla may ko mu toog ci liggéey bi ci jàmm, génn si ci jàmm ak salaam, yàgg ko saraxal. Ñu koy jaal suñu yaay Ndey Soxna Mbuub ak Fat Kodde, sama tante jooju nga xam ne moom ndeysaan keroog la ñu gisante, Fat Kodde Mbuub, ma koy nuyu moom tamit ak famille yépp di leen jaale. Di nuyu nag yaayu daara yi rek, mooy Adja Kumba Wali Diagne mi nga xam ne moom nuyoo yaay yépp moom Ndey Mariam Jong moom lañ koy jox, mu joxoon ñu ko ñoom soxna Ami Ndoye ak ñoom Boomel ba ñoo ñëpp, rawatina Adja Jatu Njaay ca Thiès nga xam ne keroog dañ ko nuyu fekk seetaanul. Adja Jatu ne leen nag léegi télé bi dootul génnati néeg bi. Kon yaay Jatu, maa ngi lay nuyu bu baax di la wax ne bu la dara jaaxal, yow damay dem Màkka ak jàmm, dellu si fekkaat la si jàmm, nga tertu ma ganale ma ak Adja Ndey Fall Thiès, doomam Adja Gueye mooy sama taaw bu jigéen, moo nekk ci sama kër. Su ko defee oustaz, fan yi oustaz Fatima, bala nga nuyoo dafa am loo xam ne xam naa ci règle bi sax mooy ma jox Fatima nuyoo ba pare ma dugg si, ndax daf may damay tiit. Ndax Fatima, saa yoo taalee télé bi léegi rek li ngay njëkk a gis mooy balankaar ku tëdd ñu muur la, ñu ne dañ koo jàmpaaka, te yépp jàmpaaka la, rendi jàmpaaka, dóor mu dee. Loolu nag nekk lu metti te am ci lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na axiru zaman alqaatilu wal maqtul kulluhum fi naar, ki ñi rey ak ki rey yépp safara lañ jëm. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñu ne ko ki rey xam nañ ne moom safaraam pare na, waaye ki ñi rey mu ne parce que intention yéene moo doon fayu rey, yàlla rey la ñoom ñaar ñëpp. Yonent bi ne ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm. Waxoon na loolu bokk na ci amaraat yi nga xam ne ci la ñuy xamee ne axiru zaman jot na. Te encore itam télévision yi tamit, gis nga Màkka, man damaa jaaxle. Man nag xam nga man bëriwuma xam-xam ci affaire li ñuy war a génne ci télé bi, mais dama gis ne Màkkatal Mukarrama ci xaram bi ak Madinatul Munawwara seen chaîne yi en direct la ci àdduna bi yëpp. Te chaque jour alal aqal lu mu néew néew julli bu jot dinañ jullee ñaari néew, mooy bu aj amul. Bu aj amee yenn saa yi nga compter ba 30 ba 50 niiw yu ñuy jullee, mais doo mës a gis ci àdduna niiw yooyu ñu génne leen gros plan di leen wane, wala sax ñu wane fi ñu leen di jullee wala déet. Te Sénégal léegi soo xëyee suba ba ngoon jot ay niiw yu tëdd rek lañ lay won gros plan, xale yi, mag yi, ndaw ñi, kenn amatul paix. Dëgg la, war na noo fàttaliku dee, mais man daal defe naa ni niiw bokk na ci suturaal ko ci yenn image yi ñuy génne. Rawatina nag keroog démb man dama démb dama yendoo jooy de, gisoo sama kanam bi nu mu neewee, ndax man dama gis ne ñi nekk ci cimetière yi di ree, nekk ci cimetière yi di waxtaan, nekk ci cimetière yi yore ay portable, ndax ñooñu réellement fàttaliku nañu bés buñ leen di tëral foofu di leen dugal, malaaka yi di leen xaar, imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufarin naar, mu nekk jardin ci biir àjjana wala mu nekk pax ci biir safara, xamoo ban nga ci jëm. Ndax ñu ngi xalaat loolu pendant période bi ñuy nekk ci biir cimetière yi ak toog ci kaw bàmmeel yi. Te yonent bi waxoon ne kasru azmul mayyiti ka kasri azmil hayyi, niiw buy dund loo ko def ak ki niiw bu dee loo ko def ci toog ci bàmmeelam wala bi nga koy sang wala bi nga koy kii, même boo dammee yaxam dafa mel ni dangaa damm yaxu ku dund.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Man daal démb ba tey loolu moo ma xaw a jaxase. Oustaz Assane, ma delloo la kàddu gi.
Macha allah. Tabarakallahu, jërëjëf Adja, jërëjëf si kàddu yi. Loolu kàddu yi ñaax la, waaye itam kàddu yi bàyyiloo nit ñi xel ci importance ak dayo bi nga xamante ni doomu aadama am na ko. Ndax yàlla moom la mu waxoon du dañ, kullu nafsin daiqatul mawt, bakkan bu mos dund rek dana mos li nga xam ne moom moo di dee, te du jaas si kenn si ñun, faw dañ fay jaar. Kon bu yàlla dogalee am ñu ñu jiitu, bu ñu demee ngir di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala tàbbal si ñoom yërmande ak njëggal, nañu ànd ak yar, ànd ak teggin, te xam ne bés bu mel noonu danañ ko am. Waaye comme ni ko sama yaay waxee, soxna Fat Bintu, nekk ci armeer yi di wax, nekk ci armeer yi yor sa portable, nekk ci armeer yi yor sa tablette, bàyyiw loo xel néew bi nga xamante ni moom moo tëdd. Te ñun ñëpp ñu jàngane yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne niiw boobu tëdd, yow ni ngay déggee moom noonu lay déggee. Dafay dégg, dafay yëg, la mu dul man mooy yëngal ay cëram. Kon war nga ko jox cër, jox ko yitte boo xamante ni ëllëg boo dëddoo mën a am lu mel noonu. Waaye ñu bàyyi xel ne kamaata diinu tu daanu, li nga leble rek Moom lañ lay fay. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ku nekk noonu nga def sax lu la soob, waaye jàppal ne daal la nga leble rek moom lañ lay fay. Kon ñu ngi bàyyiloo waat nit ñi xel si loolu, ñu xam ne dee moom du jaas, buntu la boo xam ne ñëpp danañ fa jaar. Kon niiw yooyu di tëdd, nañ leen respecté, di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala, di leen jéggal. Waaye nekk si armée yi di xaxataay, di reetaan, mel ni ki tëdd moom daal benn objet la rek boo xamante ni bu insignifiant, koo xam ne tekkiwul dara. Loolu nit ku nekk war nga koy moytandaku, ndax suñu borom daf ñu waxoon ne wala qad karramna bani aadama, yàlla dafa teral doomu aadama. Kon nit ñi ku yàlla teral doo toroxal sa bopp, ndax ku toroxal doomu aadama jàppal ne sa bopp nga toroxal. Kon yaay, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati nga ko. Kon soxna Faat Kan, fa tabarakallahu, dégg nga lii sama yaay ubbee, ñu bàyyi la nga nuyoo balaa ñuy tàbb si li nga xam ne moom mooy lubbul mawdu di waxtaan wi dëgg-dëgg. Tafaddal yi.
Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatan wa salaaman ala safwatil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Hassan, ñu ngi leen di delloo nuyoo. Seyda Fatima, ñu ngi leen di nuyu, di wax rek ni mbokk yi nga xamante ni tudd ngeen leen fi léegi ñuy ay way jiitu ji, jarul ñuy jaaraat ci tur yi. Ñoo ngi leen di ñaanal yàlla, yàlla na leen yàlla xare àjjana yi gën a kawe.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Seyda Fat Bintou dafa wax lu am solo ci rey gi ni mu baree léegi. Ñiy wax rek ñi nga xam ne ñi ngi rey, nañu xam ne man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Képp koo xam ni rey nga nit te tey ko, amul sikki sàkka ni sa pay du dara lu dul rek directement safara bu ñuy wax jahannama. Te Oustaz Hassan, li nga wax sànq ni wala kat karam naa bani aadama, yàlla dafa teral doomu aadama, yàlla dafa fonk doomu aadama. Ci fonk googu mu ko fonk ak teral googu mu ko teral moo ko topp ba ci biir bàmmeel. Seyda wax léegi ñi nga xam ni dañuy dugg ci biir armeel yi di reetaan wala di waxtaan wala di tàppante, mu nekk ay image yoo xam ne ay image yu ñaaw la. Ñu di ko jàllale ci télévision yi, nga di ko fekk ci biir internet bi. Te li ñuy wax ni tey boo demee boo ubbee da ngay gis ni photo yaa ngi foofu. Ñu nekk ci ay xaala, nekk ci ay façon yoo xamante ni rafetul sax ci foo xamante ni du armeel, waxantuma laa biir armeel. Te gis nga fi ñu koy defee ci biir armeel, li ma ci gën a yéem mooy xam nga nit dañuy wax ni buñ ko suulee rek, ñi ko indi woon bu ñu dëggee juróom-ñaari jéego rek foofu ñu ngi ko fëgg di ko laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ni jamono boobu jéggalul leen, ñaanal leen seen mbokk mi nga xam ni moom la ñu suul, mu am lu ko dëgëral, ndax moment bii ñu ngi koy laaj. Ñun moment boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni nañ ko ci ñaanal, nañ ko ci jéggalul, ñun moment boobu la ñuy commencé di waxtaan, commencé di tàppante, commencé di wuyu ay téléphone. Kon foofu nit ki war nga bàyyi xel bu baax a baax a baax ni man jamono bi may def lii, ëllëg bis dina ñëw, ndax suñ ma defalee lii ndax dina gën ci man, ndax dina neex ci man, ndax dina gënal samay mbokk. Muy li nga wax rek ni kamaata diinu tuddaanu. Kon nit ki lépp loo xam ne bëggoo ku la ko def, bëggoo ko ko def sa wayjur, bëggoo ko ko def ku jege ci yow, bul ko def keneen. Te gis nga Oustaz Hassan, léeg-léeg nit nga def ci nit dara, yow xoolal bu fekkonte ni tey yow da nga faa tëral sa doom, wala nga tëral fa sa papa, wala nga tëral fa sa jëkkër, wala nga tëral fa sa jabar, am na noo xamante ni bu boobaa doo ko tal sax ba di ko def, Oustaz Hassan.
Macha allah, fa tabarakallahu. Mbokk yi, ubbi bi ñu ubbee dégg ngeen ko. Kon ñaax la pour ñun, waaye bépp jullit itam boo xam ne da nga doon def loolu na nga ko bàyyi, te nga xam ne du lu lislaam gërëm. Te jullit saa su nekk bu xëyee nay dox si li lislaam gërëm ak li nga xam ne moom mooy suñu borom subhanahu wa taala li mu santaane. Kon yaay, ñu dugg ci waxtaan bi. Junj nga sànq fa ñu bëgg a dem, muy Makkatal Mukarrama. Wax nga ne foofu bu dul aj di nga compter ñaar bés bu nekk, bu dee aj mën nga compter 30 ba 50 wala sax lu ko ëpp léeg-léeg chaque julli. Nga xam ne kon wax dëgg yàlla, te lépp day ànd ak yar ak teggin. Loolu laay faral di wax ne lislaam amul tabu. Lépp loo xamante ni lislaam jàngale na ko rek du tabu. Kon wax lii di tabu mooy li àndul ak yar ak teggin. Te lislaam jàng na la lépp, kon lislaam amul tabu. Kon fa tabarakallahu, mu mel nii aljuma bi passé ñu ngi taxawoon si wàllu ihram bi. Xam naa dañ si mbëmbëstal tuuti rek balaa ñu si dugg. Yaay, ihram moom mooy lan, ak ndax dafa am ay façon yu bari pour ihram, waaw wala déet?
Jërëjëf Oustaz Assane, xam ngeen ne képp koo xam ne fas yéene ngaa dem jooxe ji juróomeelu farata bi nga xam ne moom mooy tudd alxajju, dafa am lu la ciy dugal, am lu la ciy génne. La la ciy dugal nag feeg defagoo ko, eggagoo ci. Mu am al ihramul makaani, zamani wa makaani.
Makaani.
Temps la, waaye tamit place la. Am ay place yuñ koy defee nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngale na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye li ëpp si ñun ñi nga xam ne ñooy jóge fii ci Sénégal, nga xam ne ñun la gën a concerné, ñun ñu ngi koy jëlee bu ñu génnee Màkkatal Mukarram, Madinatul Munawwara jëm Màkkatal Mukarrama. Kon tey fii ngay waaje, tey Yàlla waxoon na ne na nga wut yóbbal. Yóbbal bi gën mooy at taqwa. Foofu la la waxoon itam ne la alxajju ashhurun maalumaatun, ay weer la yu ñu xam. Kon shawal ñoo ngi ci zulqaada ak zulxijja, 12 jours yi, wala ñu ne ba 14 jours yi, parce que ci ngay def sa tawaaful ifaada.
Salqaada
Ñu mu am benn cew ko bu nekk foofu ne tawaaful ifaada dafay continuer ba weeru aj bi jeex.
Macha Allah.
Tant que yaa ngi am ngànt ba weeru aj bi di jeex, ba ngay dugg si muharram, foofa defee tawaaful ifaada am nga aj.
Dëgg la.
Kon jarul yàkkamti mu mbëstal ko ci bés bu njëkk bi ba loru ci. Loolu mooy boroom xayda yi ak nifaas yi ak ñi nga xam ne dañoo feebar am ngànt.
Xayda ak nifaas mooy lan?
Waas mooy
Xayda mooy ñi gis deretu règle ak ñi gis deretu wasin.
wasin.
Léegi ma dellu si ci xamale lan mooy ihram.
Macha Allah.
Mu ne arab yi di wax ne huwa niyatu ahadu nusakayni, mooy ñaari jaamu yi nga xam ne mooy umra ak aj.
Xaj.
La la cay dugal mooy li ñuy wax armal. Armal nag ñu bari dañoo defe ne yére booy sol rek la, waaye déedéet, ñeent yii la. Bi si njëkk mooy an-nazaafatu, set gi ngay set, mooy taqlimul azafir, qas sharib, natfil ibti wa xalqil aanati wal wudui wal igtisaali wa tasrixi lixyati wa sha'ri rasi.
Macha Allah. Mooy lan?
Mooy lan? Mooy set bi buñ koy wax mooy dagg we, da ngay dagg say we, waroo ko bàyyi noonu ndax we day dugal sobe, waaye day gaañ te da ngay dem ba yaram bi moomatoo ko.
Kon waroo ko bàyyi mu salte.
Loolu mooy taarif bi. Bi ci topp mooy ginnaaw nag aniya,
Yéene.
Niya bi.
yéene bi, ndax bu ñu nee wama umiru illa li yabudullah muxlisina lahu diin, digaluma leen bu dul ngeen jaamu ma, mais jaamu googu day ànd ak sellal.
Muxlisiina lahu diina.
Macha Allah.
Yonent bi wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Binniyaat.
Maanaam
Macha Allah.
Mu ne jaamu yàlla yépp yéene la. Yéene booy def ci jaamu yàlla nag mun nga ko bañ a tudd, def ko not ko ci lisaan ba mu des aj.
acc.
Julli mun nga ne rek yéene naa ci sama xol bi, yéene naa jàpp, yéene naa woor, yéene, mais bu dee aj da nga koy tudd ci sa làmmiñ, nawaytul hajja awil umra aw nawaytul umra awil hajj wal umra maan.
Kon daal fas ka ci xol bi rek doyul.
Mooy da nga koy fas ci xol bi ba pare tudd ko ci làmmiñ bi.
Macha Allah.
Soo ko defee nag teggin yi mooy lan? Bi ci njëkk mooy an nazafa, ñaareel bi mooy ata jarrudu, ñetteel bi mooy ata tayyubu, ñeenteel bi mooy salaatu rakaatayni.
Kini
An nazafa mooy dagg we, mooy wàññi jemp sikkim, mooy wat cuq poqataan, nat fu lañ koy wax. Xam nga duñu wax xalqul ibti, kenn du wax loolu, nat fu la ñuy wax, parce que waaw, nat ful ibti, kenn du wax xalqul ibti, déedéet, nat fu la ñuy wax.
Natful ibti. Macha Allah. Xalqul ibti. Macha Allah.
Mooy da nga koy brox ni olo. Bu dee xalpulaar yi ñoom dinañ yar seen njaboot bi ñu nekkee xale, doomu taal lañ koy dindee ba bu ñu màggee ñoom dootuñu ko am. Gis nga boo amee sa doom bu jigéen, bëggoo mu di ko yor muy nekk ñaq wala xet ci moom, bi mu nekkee xale ngay wut doomu taal di ko lay di ko ko dindiloo, dina xaw a metti tuuti, waaye bu ko defee quelque temps rek moom à vie dootu ko amati.
Doot ko amati.
Macha Allah.
Day nekk benn set boo xam ne day ànd ak moom ba keroog muy dugg ci bàmmeel.
Ba tout le temps.
Mooy li ñuy wax natful ibti.
Allahu akbar. Ibti.
Yëpti.
Waaw, bi ci topp mooy xalqul aanati, wat sa naq. Naq boobu nga xam ne mooy karaw yi sax ci suufu nit ki, kooku dañ koy wat. Dafa bokk ci li nga xam ne dafay setal doomu aadama. Am na ñu ko sëqale, am na ñu ko sëqalewul.
Macha Allah.
Gis nga ki ko sëqale, saa yu demee toilette bu ko nettoyé wulee ak mouchoir, da ngay gis ne mooy ñooñu nga xam ne fu ñu toll seen sër day tooy wala seeni tubéy di am tache bu tooy boobu ci ginnaaw. Loolu mooy wane ne yow kii dafa am karaw bu sëq boo xam ne ndax saa yoo laaboo te fompoo ko mu
Màppoo ko ak ndox.
Mu wow, mu wow.
màppoo ko, màpp moo boobu laa doon wër.
Màpp waaw.
Ma
Xam nga Haalpulaar xamul màpp, màpp olof a koy xam. Mooy dara tuuru nga màpp ko ba mu wow.
Mapp ko.
Soo woddoo, soo toogee, bu dee jigéen nga rek, mooy jigéen yooyu ngay gis saa yu ñu jógee seen sër am tache ci ginnaaw. Bu dee góor, saa yu jógee nga gis tubéyam
Tooy.
Tooy.
tànk foofu day tooy. Moo tax xalqul aana dafa bokk ci li ñuy wax alfitra li yonent bi sallallahu alayhi wa
D'accord.
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallam santaane woon, ak jàpp ak sangu. Sangu boobu nag daf ko wuutale ak sangu farata, ndax sangu bii ngay def pour armal, dangay sangu njàmpe ak saabu.
Saabu.
Gel ca la bokk, gel de bain yu baax yooyu nga xam ne boo demee Màkkatal Mukarrama, macha allah, jarul sax di jënd Sénégal, ay 2 rial la fay jar wala 5 rial. Nga jënd douche yi ñuy nekk sax, hôtel yi ñuy dal, macha allahu taala, toilette boo ubbi di nga ci fekk. Ndax nag ñun, macha allahu taala, dañuy jël hôtel boo xam ne 5 étoiles la, mais même ñi jël yeneen hôtel yi tamit dafay am loolu.
Macha allah.
Dina am savon, dina am shampoing, dina am lu ñuy wax gel de bain. Boo gisee ñett yooyu dañ la koy tegal, benn du ci bokk ak moroomam. Ñi jàng arab dinañ ko mën a liir, waaye comme dañoo nekk ak mag ñoo xam ne xëj na mënuñoo liir, léeg-léeg nga gis ku jël shampoing bi sangoo ko, waaye shampoing itam boo ko sangoo sax amul gravité.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais bu la loolu doyul, nga yóbbaale sa saabu yii ngay jënd fii ci réew mi. Saabu yu xeeñ nag na nekk saabu bu xeeñ, ndax dañ cee soxlawoo, dañ cee aajowoo saabu bu xeeñ, macha allahu taala. Nga sangu njàmpeeg saabu, bomb ko ba mu set, watu. Am na ñoo xam ne, oustaz Fatima, suñu watoo quelques jours day xesel, fu ñu toll dañuy wokk, ndax karaw yi buy ñëw day xëy.
Dañuy wokkatu.
Kooku bu ko neexee fii ci Sénégal mun naa watu ba balaa moo dem dina fekk loolu liis, ñagas-ñagasu karaw boobu di tax muy watu du ko am.
Balaa muy dem. Du xasan.
Bu ko neexee mun naa watoo fii ci Sénégal. Su dee mën naa watal boppam, munul watal boppam it, mu wut ku ko jege koo xam ne mun na gis watam, mun na ko, bu dee góor la, jabaram mën na koo watal, bu dee jigéen la, boroom këram, bu dee mag la itam, doomam mun na koo setal.
Mën na ko watal jëkkëram. Mën na koo setal.
Parce que loolu bu dee doom bu góor mun na setal waajuram bu góor, bu dee doom bu jigéen, ndax am na mag ñuy dem Màkka yoo xam ne attana tuñ ko, te ñi leen di yóbbu Màkka, l'islam autorisé wu leen pour ñuy xool seeni awra.
Góor. Seen awra, bien macha Allah.
Macha allah.
Kon nañu waajal suñu mag yi ñuy yóbbu. Bu ko defee am na ci produit yoo xam ne jarul wat, mais da ngay diw rek, boo nee nii rek sa loxo mu deñ, te cherul, te ñu ngi ko fiy jaay fépp si jaayukaay yi.
Moom laa mu dem.
Macha allah.
Bi ci des, oustaz, mooy wax naa wat naq bi. Loolu ñëpp la nag. Am na ñoo xam ne nag dañ lay wax ne ñoom seen karaw daal amuñu habitude di ko wat ndax mooy seeni feeling. Waaye nag booy dem ci borom bi subhanahu wa taala, lu la gën a jagal da nga koy def.
Subhanallah.
Maa ngi koy dénk sama mbokk yooyu di wax loolu. Oustaz, bi ci topp mooy yàlla wax na ne cangaay loolu, même bu dee dangaa gis deretu wasin, ndax xadis bi Ibnu Abbas radiallahu anhuma moo ko wax ne jële nañ ci yonent bi mu ne inna nufasa wal xaida taatasilu wa tuxrimu wa taqdi l manasika kullaha
Sallallahu alayhi wa sallam.
Illa.
gayra annaha la tatuufu bil beyti hatta tadxura.
Macha allah.
Mu ne ki nga xam ne dafa gis règle wala mu wasin, kooku day sangu sol armalam. Xanaa rek liñ koy wax mooy ne moom dina def lépp lu ñu war a def ba mu des tawaaf bi. Moom bu nee cëpp du def tawaaf bi te du julli ñaari rakkaa yi, mais day yéene rek ne yéene naa aj.
Mu ne rakkaay.
Atajarrudu min siyaabil muxiitati, loolu mooy góor ñi, pas ñun jigéen ñi, ndax nee na ñu nga summeeku ci lépp lu ñu ñaw.
Jigéen ñi.
Mooy nag wa huma ridaun yaluffu nisfa al aala min al badani duna al rasi, mooy ñaari serviette yooyu ñuy jënd nga xam ne day muur yaramu góor ki ba mu des boppam. Moom góor gi du muur boppam.
Boppam.
Waaye góor gi itam na xam ne ñaari sër yooyu muy yóbbu, muy bi muy woddoo ak bi muy làmboo, du ko jiitale silip, du sol silip,
Làmboo.
Ndax dañ ko ñëw.
de silip bi dañ koo ñaw, du sol sous-vêtement day, ndax loolu dañ koo ñaw, day summeeku ba set.
Ñaw moo tax.
Allahu akbar.
Lan la moo ko lañ ko may, li mu ko liñ ko may dinañ ko ko wax. Mooy ne day jël serviette bi woddoo ko ba mu dëgër, jël kamaraam bi nga xam ne may nañ ko mu def ci xaalisam wala ay bagaasam yu sew wala ay médicament, loolu kese. Beneen serviette bi nag da koy sàngoo. Oustaz, nag di nga gis foofu ne góor ñu bari suñu nee noonu rek da ngay gis ñu def ko ci suufu poqataan bi, tourné ko def ko ci suufu poqataan bi, wone benn mbagg bi, mbagg bi nga xam ne mooy mbaggu ndeyjoor. Foofu kenn du ko fa wone.
Soo soloo summeekoo ba def loolu, da nga koy sàngoo, da nga koy lëkkoo comme nii ma def sama xol bi, waaye doo ko yëgal sa bopp.
Macha Allah.
Xam nga foo koy defee? Fenn rek nga koy defee, ci tawaaful quduum, mooy fi nga egge di nuyu kaaba gi, wala ki nga xam ne dafa def tamattu, fi mu ñëwee di def tawaafu umraam bu njëkk, fi mu njëkke teg tànkam ci kaaba gi, foofu kese kese la war a def noonu, génne mbagg bi, ndax dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa
Quduum. Ci Kaaba gi. Alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallama si hajjatul wadaa.
Macha Allah.
Ndax booba dañu amoon lu ñu leen jiiñoon ci lompal, ñuy wone ne yonent bi ne génne leen seen përëg yi ci ñeenteelu tawaaf bu njëkk bi nga xam ne ñu ngi ci doon def itam li ñuy wax ñukk-ñukk bu gaaw boobu. Fu foofu weesoo, yow ku góor ki nga xam ne danga armal, beneen malaan mi danga koy sangoo. Mais da ngay gis ne suñu gaañi loolu la ñuy def ba bu ñuy def Arafat, ba bu ñu nekkee Muna, ba bu ñuy def tawaaful ifaada, da ngay gis ne ñu ngi génne mbagg moomu, te du noonu. Bu dul tawaaful quduum waroo génne mbagg moomu.
Macha Allah.
Loolu itam ñu laaye ko biir suñu mbokk yi, te bu ñu delloo ci téere yépp dinañ gis ne noonu la. Bu paree, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko defee dafa daal di diwu, diwu na, toccamiku na ba mu baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax suñu yaa Aïcha nee na ci aj bi yépp, ndeysaan, maa ngi gëstu sama boroom kër gi, ma gis ni mu leere, ma gis parfum oud bi ma ko defal ni muy lerax leraxe. Ndax Aïcha nee na bi ma ko diwee ba pare, damaa xar karaw gi, tiire ko, xar ko si digg bi, li ma wàcce ko gauche, li ma wàcce ko droite. Ma ni koy waay ndaw xar bu rafet waay.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Li ko yon li ko sayyidatuna Aïcha waxoon rek, xuliqta min kulli ghaybin.
Aybin.
Waaw, xaw ma nu mu ko woyee ba ne ko ka annaka xuliqta kama tasha.
Xuliqta kama tasha. Xuliqta kama tasha.
Kama tasha.
Dafa mel ni bi la yàlla di bind yaa yore sa pinceau naan ko defal nii, defal laa.
Allahu akbar.
Su ko defee oustaz Hassan mu def parfum. Parfum bi nag ci yaramam la koy def, ci ay puqataanam, ci ay suufu noppam, ci dënnam, mais du ko laalal yére bi nga xam ne mooy ñaari yére armal yi, ñaari sër yi. Bu dee jigéen yi itam, yére bi muy sol du ko suur, du ko parfumé, jarul fóot bu dee set na. Danga koy teg ni nga ko jëlee rek, noonu nga koy sole. Boo ko solee nag oustaz, bu fekkee ne am na loo xam ne asaru parfum bi li ci des laal na ci, bu boobaa baal nañ la ko ba mu des nag bu fesee da ngay dem fete ko,
Yére yi.
Fete ko. Macha Allah.
ndax foofu waratoo faa xeeñ. Salaatu rakaatayni, boo ci paree da ngay julli ñaar rakk.
Ñaara.
Xam nga lii ma la wax yépp, Médine mun nga koo defee sa hôtel, ndax soo nee damay egg ba ci miqaat bi ma soog ko def, di nga am problème, ndax day xat, douche ya la nga ca war a bëgg doo ko mën a am, te doo fa mën a nekk di sangu, njàmpeeg saabu, fomp, diwu, loolu yëpp balaa caag mieux vaut bala ngaa dugg si kaar yi. Yow mi nga xam ne yaa ngi jóge Sénégal, defe ko sa hôtel Madinatul Munawwara.
Macha Allah.
Soo paree oustaz, nga wax ne nga dem Zul Xulayfa, nga julli ñaari rakkaa. Ñaari rakkaa yi ngay jëkk a julli mooy tahiyatul masjid, buñ ko fàtte. Kenn du dugg si jàkka te kabbaruñu farita te doo julli tahiyatul masjid. Ñaari rakkaa yi ngay jëkk a julli pour nuyu jàkka ji la. Ginnaaw boo dugalee sa tànk ndijoor, ñaan ñaan yi nga xam ne dinañ ci ñëw. Boo jullee ñaari rakkaa yi, Fatima, boo fekkee ne waxtu farata dafa jot, tisbaar la, tàkkusaan la, gee la, suba la, loolu ngay julli.
Leen lafu na.
Moom ngay julli ñaari rakkaa yooyu ngay julli, nuyoo ko jàkka ji, julli sa julli farata. Su fekkee ne waxtu wu ñu mën a naafila la, bëgg nañu nga julli ñaari rakkaa ihraam. Bu dee waxtu wu ñu dul naafila, julli farata bi nga julli woon doy na pour nga dugg ci sa armal.
Sa armal, macha Allah, leer leer,
Oustaz, loolu laa leen di delloo.
Fa tabarakallahu macha Allah.
loolu leer na, loolu leer na,
Leeral bi am na solo.
am na solo.
Yaakaar naa ne ñi ñuy topp jàng nañ ci lu baree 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 bari. Te loolu itam moo sabab li nga xam ne moom mooy jataay bi. Nit ñi jàng si, xame si li nga xam ne moom mooy seen diine. Rawatina ponk bi nga xam ne si la ñu nekk muy ponk aj. Soxna Fatou Kane, dégg nga Adja li mu wax si wàllu ihram ak li nga xamante ni moom lañ si may góor ak li nga xam ne moom lañ si may jigéen. Waaye buñ jëlee ihram boobu dafa mel ni am na ay mahzuraat, maanaam yoo xam ne dañ ko siy tere. Yooyu est-ce que am na si yoo xam ne mën nga ñu ko si indil? Tafaddali.
Jërëjëf Oustaz Hassan. Soxna Fatima dafa am leeral bu am solo bu mu indi ci góor ñi génne bi ñuy génnee ci seen mbagg bi.
Man dama ci am seetlu boo xam ne am na ñoo xam ne day mel ni aj gi yëpp noonu lañ koy defee. Day mel ni seen sër bi ci kaw diiran aj bi yëpp dañ koy jël génne ko def ko ci seen suufu poqataan bi. Te waxoon nañ fi ci waxtaan bi passé ni aj màkk daf caa bokk, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun.
Dëgg la.
Nit ki bul gis nit def dara rek nga def ko, parce que Oustaz Assane, aj du tourisme, aj diine la, ponk la ci ponki islaam yi, farata ngay jooxe ci. Te farata boobu dafa am ay ponkam, am ay waajibaatam, am ay sunanam, te dafa bokk ci yoo xamante ni boo ko bàyyee rek sa aj dafay yàqu.
Mu mel ni dafa am ku ne si ligne bi, mën nañ ko jël bu fekkente ne rëccul.
Kon
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu.
Sant yàlla, alhamdulilah. Tur bi ak fooy wootee?
Man doom la ci Fatim, maa ngi wootee Norvège, dina xam kan la.
Ah, Adja, kon waa Norvège, uyul waa Norvège.
Kooku xam naa ne dafay nuru suma doom Ami Njaay, borom fromage bu bari bi, fromage bi ba tey jeexagul Ami.
Macha allah.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu di leen ko tagal.
Jërëjëf, jërëjëf Njaay jaata.
Di leen jaale yéen ñëpp, waaye di jaale waa Sénégal yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Di nuyu sama beneen Fatima bi, ndax man sama yaay Fatima la tudd.
Macha
Ah, dëgg la,
Macha
allah.
dëgg la, dëgg la.
allah.
Moo tax ku tudd Fatima rek da ngay nekk sama yaay.
Macha allah, macha allah.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm.
Ñu ngi lay delloo nuyoo.
Di kontaan ci émission bi, di leen ñaan ngeen ñaanal ñu ndax ñu ne ñi aji.
Incha
Incha allah.
Waaw waaw waaw.
allah, incha allah,
Aji rek moo nekk suñu xel.
Wallaay ndeysaan.
incha allah.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci émission bi.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la laaj ñoom Umu Salaam, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar, waa kër Ndey Caam
Ñoom ñëpp ñu ngi lay fay.
ak sama doom yi nekk foo, doomu Yande ak doomu Fat Ami Diouf yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci àjjuma ji.
Incha allah dinañ ko dégg ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Dinañ ko dégg ñoom ñëpp, di kontaan.
Mbaa egg nga ci jàmm ak xale yi?
Waa, egg nañ ci jàmm, xanaa sonnoon tuuti rek, ñëw commencé liggéey.
Wallaay ndeysaan.
Waa.
Jërëjëf Njaay.
Waa kay yaay booy, di leen wax rek ne émission bi am na solo.
Macha allah, jërëjëf.
Macha allah, macha allah.
Kontaan nañ trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loo ci déglu du doy. Man dama demoon bay génn sax, ma ne xaaral rek, dama waroon liggéey, ma ne xaaral bii moom ma woote liggéeykaay, nañu may ma tuuti rek ñu déglu
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
ko.
Macha allah.
Dëgg yàlla kontaan nañu torop, di
Jërëjëf Njaay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf,
Jërëjëf.
leen wax ne màkk gi moom loo leen ci def rek du doy.
jërëjëf.
Démb topp naa tey soose te yow sama àjjuma bu nekk ma kar la. Maa ngi kar Oustaz Pape Hann.
Macha allah,
Wallaay ndeysaan.
Loo leen ci def rek doyul, soxla nañ ko.
Yow moom Futurs Médias moom mooy sa yëfi bopp, yaa ko moom.
Macha allah.
macha allah.
Waaw, dëgg la,
Xale Medina nga moo tax.
dëgg la, dëgg la, dëgg la yaa booy.
Wallaay ndeysaan.
Waaye maa ngi leen di ñaanal bu baax, ngeen dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Amin, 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 amin.
Amin amin yaa rabbal alamin. Amin.
Man nag dama lay ñaan rek bés bu may dem ma mën a ànd ak yow, xaw ma nag nu ma koy doxalee.
Incha allah.
Bu boobaa damay ubbi, dinaa ubbi, il faut mu ubbi benn agence Norvège.
Waaw, loolu ngay def sax yaay booy.
Amul problème.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha allah, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Nuyul ñu mbokk yëpp,
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Adja Kumba Senghor, ñoom Abi Mbay, ñëpp maa ngi leen di ziar.
Jërëjëf. Waaw, soxna Fatou Kane.
Ndeysaan.
Jërëjëf Oustaz Assane, yi ngi nekkoon ci mahzuraat yi mooy yi nga xam ni boo xasee ba armal yooyu jaadootul nga jege ko. Xam nga mahzur la ñu wax, dañ la kaa moytuloo. Waxuñu sax nga def ko, mais dañ la kaa moytuloo. Mooy comme ni yàlla wax ne laa taqrabu zina, bu ko sax jege.
Bul jege.
Mu ne yooyu bokk na ci bi si njëkk mooy li ñuy wax rapport sexuel, al jimaa.
Moo gën a garaaw.
Boobu boo gisee ñu njëkkee ko, boobu mooy bi gën a garaaw parce que day yàq aj ji. Boobu boo xasee ba armal moom wàcc na la, boobu moom amatoo ci droit def
Jeex na.
Kon xam naa ne rawatina na couple yi ànd te foofu sax xam naa ne moom, waaye am naa ci couple yu bari nag sama groupe.
ko. Couple yi ànd di aji ji. Waaw, kon nañ ko dégg nag, kon nañ ko dégg.
Ñu def attention.
Ñoom soxna Dibor ak Serigne Mansour Fatka da wax de, man waxuma, ak ñoom soxna Anta Jatara ak ñoom Sayel Diop.
Kon nañ dégg boobu, nañ dégg boobu. Bi ci topp Oustaz Assane ci mahzuraat yi mooy li ñuy wax al muxaasama waktisaabu sayyiaat.
Mooy lan?
Lépp loo xam ni ñaawteef la, xuloo la, xeex la, defante lu bon, defante lu ñaaw, boo xasee ba sol sa armal ba yéene fas yéene dugg ci aj gi, yooyu dañ la kaa moytuloo. Ndax yooyu aaya alquran daf ci wàcc. Parce que yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ni képp koo xam ni farataal nañu aj ci yow, def nga sa armal ba pare, laa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil xajj. Waroo xuloo, waroo xeex, waroo këmaxante, waroo teesante, waroo jëw nit, waroo ŋóobi, lépp loo xam daal xeetu lu ñaaw la rek waroo ko def. Léegi nag dafa am yu soxna Fatima indi woon sànq ni booy armal danga koy def, yooyu boo armalee pare waratoo ko def. Muy lu mel ni parfum bi, ba armal
Boo xasee ba armal amatoo si droit.
Ba julli ba yéene ba commencé talbiya bi, pare nga si.
waratoo ko def. Waaw, waratoo ko def, waratoo ko def. Lu mel ni parfum bi, Lu mel ni watu bi, lu mel ni niñ ko diwu bi, yooyu waratoo ko def parce que léegi dugg nga ci li nga xamante ni moom mooy armal bi.
Allahu akbar. Macha allah.
Am na tam lu ñuy wax, xëy na sax ñun li ëpp duñ ko fa utiliser, muy saydul bari bi.
Rëbb.
Rëbb bi.
Rëbb bi.
Bu dee lu jëm ci saydul baxri, rëbb ci lu jëm ci géej, kooku day dagan. Mais saydul bari bi nga def ko wala nga def lu ko.
Téléphone.
Ñu jël kii si ligne bi door a ñëw incha allah.
Waa ka si ligne bi wallaay.
Soxna Fatou, tafaddal.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku la Assane.
Waaw.
Ak man la sa bàjjen fii bu dëkk Thiès.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Léegi na ngeen def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah, macha allah.
Adja Fatou laa soxla woon.
Mu ngi
Ñu ngi lay dégg.
Waaw yaa booy, maa ngi lay dégg.
nii toog di la dégg, macha allah.
Asalaamaaleykum.
Adja Fatou Diop Diop Diop.
Waaw waa Géy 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 la wala Sekk?
Ah, sa xarit bi laa sant.
Gisoo moo tax ma ne la Géy la wala Sekk wala Jaw.
Adja, maa ngi kontaan ci waxtaan wi. Ñaan ci Rabbana yàlla na ma yàlla boole yow ak ci barke.
Amin amin
Amin, amin, amin,
Amin amin ya
yaa rabbal
amin,
rabbal alamin.
alamin.
amin,
Adja, bëgg naa dellu te bëgg naa bu may dellu yàlla na ma yàlla boole yow.
Amin
Ay waay, yal na ko
amin,
amin.
yàlla dégg waay.
amin.
Ci barke alxuraanul karim.
Amin amin amin.
Waxtaan neex na te digle neex na, ku ànd ak yow du juum ci barke alxuraan.
Macha allah, macha allah.
Macha allah.
Kontaan naa trop.
Alhamdulillah.
Koor gi yëpp yéen laay déglu.
Jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha allah macha allah.
Bés mooy toog te du ma leen déglu. Ñaan ci yàlla yéen yàlla Muhammad, yàlla na yàlla àggal seen yéen.
Amin
Amin amin yaa
Amin, amin, amin,
amin ya rabbal
rabbal
amin,
alamin.
alamin.
amin, amin.
Jërëjëf ndeysaan.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Gis nga nag sama doom yi ñu bëri, gis nga ñoom Kanku Caam waa Amérique sax ñu bëri, ñoom Assa Tunkara dañu jóge France ñëw ne fii la ñuy jaar si, ñoom Sira Dramé, ñoom ñëpp ndeysaan cofeel ak bëgg ne ñoom dañu ajoon, mais daal li ñu dégg may wax ñoom am na ci yoo xam ne jaaruñu ko, daf leen jaral ñu dagg billet Europe
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Oh, macha allah. Très
Allahu akbar.
jóge foofu ñëw ba fii pour ànd ñu dem ak ñoom.
bien ça, bien ça, bien ça.
Yal na leen yàlla fay te yàlla yombalal leen ko.
Yal na leen yàlla defal xajjan mabruuran,
Amin, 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 amin.
Wallahi amin yaa rabbal alamina.
macha allah. Waaw soxna Fatou, ñu continuer tuuti balaa ngay jeexal.
Waaw, ñu ngi nekkoon ci mahzuraat yi, taqlimul azafir.
Ci mahzuraat yi waaw.
Boo xasee ba armal dootoo dagg say we. Xam nga avant ngay armal defoon nga yooyu yëpp, ñu ngi nekkoon ci xeetu nazaafa gi, muy set gi.
Waaw.
Beneen bi mooy iqdu nikaax bi. Soxna Fatima ñëwoon na ci waxtaan bi passé, mooy foofu boo xasee ba armal dootoo takk sëy, doo ñaanali kenn jabar, kenn du la ñaan si jabar, te doo yow sax sa bopp tamit duñ la ñaanal jabar.
Wallaay. Doo sëy.
Te est-ce que sax ñun, soxna Fatima, yéen ñi miin foofu, est-ce que sénégalais yi sax ñoom yooyu dinañ koy faral di foofu?
Non, xam nga yenn saa yi nga nekk foofu ñu ne bala ngaa ganale si dañ lay wutal ku la teeru.
Ku la teeru.
Fekk yow ba nga fa nekkee sax say mbokk toog fii bëgg la fi takkal sëy, woo la nga nekk ci ngoro geeg lu ñuy def ak lu ñuy kii, loolu day am.
Subhanallah, subhanallah.
Wala foofu ñaari nit gisante
La ilaha illallah.
Bëggante fa, di piisante.
di bokk aj di kii, léeg-léeg nga romb ko daal di xool, mu daal di lay xool.
Fabas ko yooyu.
Nu ko woykat ba waxoon, fa nazratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawid summa liqaa.
Saamatun fa salaamun kalaamun fa mawidun fa liqaa.
Waaw, loolu tamit day am ci biir de. Moo tax léegi dañuy ber góor ñi fële, ber jigéen ñi fële. Waaye am na góor ñoo xam ne munoo fexe ba Muna wala Arafat du ñu jóge seen tànt ñëw ci biir jigéen ñi tëdd fa di wax lu ñor ak lu ñorul, te laa rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj.
Subhanallah. Loolu jaadu, loolu jaadu, wala jaala fil xajj.
Adja, am na ku ne si ligne bi, ñu jël ko.
Waaw, macha allah.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Waaw, da ngeen def waay.
Sant yàlla, alhamdulillah.
Ñu ngi fi, alhamdulillah,
Waaw, ñu ngi leen nuyu, di leen bégge, di leen ziyaara,
Ñu delloo
Jërëjëf.
alhamdulillah.
ziyaar bu baax, macha allah.
di kontaan ci yéen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dama bëggoon lekk doon leb tur bi. Dama bëggoon seen émission bi dafa am importance lool, may nuyu Soxna Fatou Kane.
Waaw, kooku.
Kooku moom xam naa tur bi dama koy leb nag, mais maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Pikine yëpp.
Gis nga nag waa Falaax amul nëbbutul de, parce que nag ku fi wax ñu xàmmee la.
Bàyyi ko rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Seen émission bi am solo. Ma profité bu ma la gisee ci télé bi, dama kontaan, ma ne xaaral ma woo la nuyu la, parce que nit soxna su baax nga.
Dëgg la.
Yaa beneen soxna su toog tamit damay suivre émission am. Ñun nag bitim réew la ñu nekk, parfois nag émission yi daf arrangé. Mais dama bëggoon poser benn question rek. Mais la majeure partie des gens yi may gis, su ñu demee Makka, su ñu demee su ñëwee noonu la ñuy melaat.
Macha
Dama bëggoon xam ndax xam jikko ji mooy changé wala Makka day changé jikko, wala nit ki da nga war a jikkoo benn jikko bi nga xam ne ndaxte jullit nga, wala nga xam soo jógee Makka rek nga war a changé, wala jikko da nga ko war a jikkoo ba pare balaa ngay dem Makka. Parce que damay xool la majeure partie nit day jógee Makka, mais day mel ni ci lay gën a ñeme yàlla.
cay.
Voilà, mais loolu rek laa bëggoon pour ngeen leeralal ko, parce que man daf ma jaaxal.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, fa tabarakallahu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Nuyoo na, laajte na laajte bu am solo. Soxna Faat Kan, ñu bàyyi la ndax ñu ñuy xamal ne waxtu bi daanaka mu ngi dem.
Lii loolu Xasan.
Waaw, incha allah ñu bàyyi la nga daaneel rek, incha allah ñu door a ñëw si mahzuraat yi, après daal di ñëw si laaju waa ji incha
Ci mahzuratul ihram yi.
Waa ci maasuuraat yi liñ ci doon tënk rek mooy loolu.
allah.
Mais li insister rek ci nii point biñ ci njëkk a jël muy li nga xam ne mooy rapport sexuel bi, boobu moom day yàq sa ihram carrément.
Carrément.
Mais yeneen yi nga xam ne nag mooy yu sew sewaan yi ñu fi lim sànq, lu mel ni takk sëy beeg, watu beeg, xuloo beeg, parfum wu beeg, diw bi, yooyu soo ko defee du yàq sa aj, waaye dafay waral fidya, dafa am loo xam ne dafay war ci yow. Bi si njëkk mooy imma nga rey wala nga lexal
Leel.
juróom benn miskin wala nga woor. Kon yooyu balaa la ci loolu yëpp di fekk nit ki li nga xam ni daf laa tax a jóge dëkk ak dëkk, nga fas yéene dem jaamu ji yàlla, fas yéene taxawu juróomeelu ponk bi nga xam ni ci ponk islaam yi la bokk, daf la war a jaral nga reyante ak sa bakkan, lépp loo xam ne war na kaa mën a gàllankoor rek nga moytu ko.
Macha allah. Macha allah.
Bul wax ni rek bu ma defee lii, lii moo ma ci fekk garaawul, kon naa def lii ma def lii, déedéet. Yow daf la war a jaral nga reyante ak sa bakkan, def li nga xamante ni moom mooy sa farata bi nga ñëw di joxe si.
Macha allah.
Di balaa ñuy jox soxna Fatima question bi rek, ma wax rek tuuti ci mbokk mi rek ci laajam bi nii. Gis nga jullit ni mu war a mel bu ajeegul ak buy aj ak bu ñibbisee ci aj yëpp, moo xam mel na ko moo xam melu ko, noonu la ko yàlla sant.
Macha allah.
Waaye rawatina boo ñibbisee ci aj, parce que yow léegi aj nga te nee nañu aj bu nangu say bàkkaar yàlla daf koy fóot ba mel ni bis bi nga juddoo. Kon yow boo ñibbisee fexeel ba bu ci tegaat benn bàkkaar, soxna Fatima.
Macha allah, alhamdulillah. Adja, dégg nga soxna Faat Kan fi mu yëkkate ak fi mu andi, mais ñu ngi may xamal ne waxtu bi daanaka jeex na li ñu joxoon, ndax tey waaw temps bi moo ñu njattoon problème technique rek, fa tabarakallahu.
Waaw, dëgg la. Épuisé wu na parce que 30 minutes la ñu am tey. Waaw, moo gaaw, wax na dëgg, problème technique la mu ngoog.
Kon incha allah ñu bàyyi la nga
Te Oustaz Abdou Karim xam naa mu ngi waajal jekk garam bu li may dolli ci mahzuraat yi rek oustaz mooy bokk na ci oustaz qatu sajaril xaram wa
firi gént.
Xaram.
nabatihi al ahdar allazi nabata bi ayri fi'li insaan, mooy li sax foofu. Xam nga ñun Sénégal dañoo tomb garab goo romb dagg soccu ceeg sikarootu ceeg wala dagg ne da ngay wax pour ñi nga àndal groupe gi xàmmee la.
Dagg ca.
Loolu boo ko defee da ngay fay. Kon kenn du ko def, ñu bàyyi ci. Ak for,
Macha allah.
Ak for.
moo xam milliard nga gis, su dul fekk ne for bi dangaa gis ne lii Seyda Fatou Kane lañ ci bind kamaraam la, nga for ko pour won ko ko.
Déet waay,
Pour jox ko ko.
Waaye bu dul loolu boo gisoon la mu or rek montre rek lu nekk sa yoon nekku ci, bàyyi ko fa.
Cay cay.
kon Màkka amul for.
Déedéet déedéet, amul for ndax day yàq sa aj. Ku waxuma nag, waxuma for, waxuma nag nga dem jël yëfi jàmbur. Boo jëlee yëfi jàmbur moom boo yóbboo nga summi sa armal xam ne yow jeex na.
Allahu akbar.
Bokk na ci itam oustaz ci loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Su jigéen ñi dañuy gis naar yi amul def muur sa kanam ci jigéen, doo muur sa kanam, doo sol ay gants.
Déedéet, amu ci, amu ci. Ay gants.
Loolu yëpp xam nga ñun du suñu aada, mais bu ñu demee màkk dañuy jéem a wax ne dañuy sellal ba faf ëppal.
Toppandoo.
Te yonent bi nee na képp ku dolli ci suñu mbir mi lu ci bokkul dañ la koy delloo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Delloo.
Macha allah.
Kon nag ñu moytu yooyu lépp lu jëm ci shirka ak bidaa ñu moytu ko. Waaye xam nga ku wax lu ñuy tere waxit lu ñu maye.
Macha Allah. Lu ñu maye.
Xam nga bu ñu nee mahzuraat yi dañuy am itam loo xam ne ay yajuuzu lil muharram, loo xam ne may nañ ko ko. Bi si njëkk mooy may nañ la nga takk montre, may nañ la nga takk sa jaaro baaraam, góor ñi aqiqa boobu ngay takk, may nañ la ko.
Baaraam.
May nañ la nga sol sa lunette, moo xam chamchi la wala correcteur la pour yooyu liir wala solaire, may nañ la nga sol ko. May nañ la itam nga yore parasol pour moytu ndax naaj bi day tàng
Teg sa kaw bopp.
Day tàng.
lool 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 lool. May nañ la itam nga yenu say bagage. Day am ñoo xam ne dañ naan loo teg ci sa bopp rek da ngay def fidya. Comme noonu itam may nañ la itam nga sol li ngay dégloo say écouteur. May nañ la nga sol ñaari dàll, même bu fekkee dàll yi xuff la jarul nga koy dagg. Te sax loolu léegi dàqu na ndax foo génn mun nga jënd dàllu carax ci 5 rial.
Dallu carax sol ko.
May nañ la itam nga takk sa caméra, caméra bi ñuy def xaalis ci góor ñi, jigéen moom terewuñ ko dara.
Xaalis bi.
May nañ la itam nga yenu sa sijaade boobu ngay yor wala loolu may nañ la ko. May nañ la itam boo gaañoo Moo xam kii la nga def sa bandaas wala nga yore lu mel ni genou wala ndigg. Bandaas yooyu nga xam ne dañ koy def pour may nañ la ko. May nañ la itam nga raxas, ngay sottee ko ndox pour serlu.
Adja.
Dafa am ku nekk si ligne.
Da ngay teg foofu sa baaraam, ndax ñu ngi may wax ne temps bi jeex na.
Waaw.
Incha allah nga teg foofu sa baaraam, foofu nga ko teg noonu wala ma tegal la ko fa ba semaine prochaine incha allah ñu
Waaw.
Maa yu baax.
bàyyi la nga tàggoo. Fa tabarakallah.
Waa, li may tàggoo moo di ne rek programme bi am na solo. Comme erreur bi si technique bi la nekkoon. Te Télévision Futurs Médias day jàngale pour kilifa yi bàyyi xel ne fii ñu toll nii, lii ñuy wax laaj na yokk.
Dëgg la.
Ñaareel bi laaj na itam di tegaat. Ndax nit ñi dañ koo soxla. Léeg-léeg ñuy teg loo xam ne am na solo, ndax télé bi lu ñu teg rek solo la. Waaye nag dara ëppul solo itam la xew ca jamono. Li kulli makaanin maqaal.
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 Loolu rek laa leen doon ñaan, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di la wax ne yow Oustaz Assane, waa tey yow lu la dal ba nga commencé sa émission?
Macha allah.
Yow Oustaz moo la dàq animé, ndax moom ci kaaw lay commencé buy nuyoo.
Cat cat
Yow nga am sa papa
Ak
cat
du ko fi bàyyi.
retard bi rek
cata gaaw, cata
Ah,
la, retard bi rek la,
gaaw, cata
sa yaay dalay mere de.
retard bi rek la, retard bi rek la, retard bi rek.
gaaw, kaaw kaaw, maa ngi lay nuyu. Soxna Fatou Kane nga tàggoo, waaw, incha allah, waaw.
Kon daal ñu ngi mu ngoog, ñu nuyu ñëpp, di nuyu rek Fatou Diagne mi nga xam ne moo jaar fii ak man.
Waa.
Defe naa ne jàllale nañ ko sax, joxoon naa leen ko pour ñu jàllale ko. Di nuyu nag sama yéen ñaar, ma leen di sant, di leen gërëm, di wax ne yàlla ngeen eggalee ndaw.
Macha allah. Amin.
Amin, amin, amin.
Seen li ngeen di def xam-xam rek ngeen di wax. Di ziar yeneen asatis yi nekk ci kër gi yépp.
Macha allah. Macha allah.
Di wax ne massa leen coono fan yi, techniciens yi ak caméraman yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk waa régie yépp, ñu ngi leen di nuyu. Waaye nag yoreel nañ ñu 30 minutes retard, maa ngi leen
Waaw.
Incha allah.
koy réclamer. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Soxna Fatou Kane, si 5 secondes rek nga tàggoo, incha allah.
Waaw, Oustaz Assane, comme dafa xat rek, am na ñoo xam ne moom il faut ñu nuyu leen. Nuyu Ami Diagne, madame Ndiir depuis Ouest Foire. Di nuyu Fat Seck, madame Wagne depuis Italie. Di nuyu Ndeye Ñang Pikine Tali bu mag. Di nuyu nag sama doomu bopp. Xam nga man dama bari ay doom. Sama doomu bopp Astou Fall bu meer naar Géejawaay, moom moo ma solal tey. Te gis nga Ami Diagne mi ngi may woo depuis barki démb ne naa ñëw jël si, moom tamit daf ñoo solal.
Macha allah. Alhamdulilah.
Di sant, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu waa Xarakatul Falaax yëpp nag.
Alhamdulilah. Jërëjëf.
Oustaz Assane, may ma benn bu ma fàtte.
Di wax ni bëgg nañu nuyu ñëpp, mais heure bee xat.
Waaw, bismillah.
Mboolem pèlerin yiy dem, bu yeboo nga teg sa générique.
Adja.
Ñooñu di dem yëpp, Adja bàyyi ma, ñooñu dañu war a def waxtaan suba kër maam Awa Si fële kër Serigne Diop Fann Résidence.
Si.
Mboolem kuy dem Màkka te bëgg lii ñu fi wax te eggul, ñu ngi lay woo waxtaan suba bu 16h jotee fële ci kër maam
Waaw.
Ah,
Awa Si.
Jërëjëf.
ma ko jëli nee na nga bàyyi loolu de.
Mbokk yi, loolu lañ leen andiloon tey seen waxtaan, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm tailleur bi ñu ñëwal di Papa Gueye dëkk Yoff Ndëngaañ, Moussa Sarr Espagne, Demba Sarr, ñu ngi leen di nuyu. Excellence Ndéné Ndoye nekk ambassade Sénégal fële sa Mascat Oman, di leen jox dig daje aljuma bii di ñëw. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Télévision Futurs Médias mi ngi ànd ak yéen seen portail religieux seen diine. Pour abonné wu ci saa si, yónneel diine DIINE ci 22 600. Bu ko defee di nga mën a télécharger ci saa si sonnerie yi mujjee génn. Bu ngeen bëggee télécharger jàngu ëttu kër yi diine ji, envoyé diine DIINE ci 22 600 pour nga mën a séddalikook en image ci say soppe yi la gën a jege ci ayati alquranul karim. Seen portail seen diine mayaat na leen yeneen i xéewal pour nga mën a xam heure julli yi ak yeneen i laaj ngeen bëgg a laaj ci seen wàllu diine. Diine DIINE ci 22 600. Télévision Futurs Médias ci seen leader.